Tànn ñetti point yoo xamante ne mooy protection, maanaam wàllum muslaay si liggéey, ak gis-gis bu lëndëm, ak tamit cat ak làmmiñ. Ñetti point yooyu la ñuy waxtaanee tey ak Serigne Mohamed Touré. Ñu tàmbali ci point bu njëkk bi, muy gis-gis bu lëndëm. Sëñ Mohamed Touré, loo ñu mën a wax ci feebar bi nga xamante ne mooy gis-gis bu lëndëm, ak nan nga def ak moom?
Waaw, gis-gis bi lëndëm moom, li koy gën di waral en général moom mooy cataracte. Cataracte boo xamante ni tey jii mun nañ ko sax bañ a tuddee cataracte, waaye ku ko topp si yoonu cataracte la jëm, ndax cataracte du am lu dul ne maanaam gis-gis bi dina lëndëm. Bu boobaa maanaam bul bi nga xamante ne mooy nekk si biir bët bi, bu boobaa lay feebar bi di attaqué. Bu boobaa nag dina dem bay day fulu nànk-nànk, di fulu nànk-nànk, di fulu nànk-nànk. Day dem ba nit ki bu xoolee du gis bind bi, parce que dafay lëndëm, du gis bind. Il faut que mu takk verre, bu takkul verre du dem. Waaw, bu boobaa nag, bu fekkee sa gis-gis dafa lëndëm, am na yeneen xeetu feebar tamit yoo xamante ni daf koy waral, comme lu si mel ni wàllu rab boo xamante ni seytaane la, dafay waral gis-gis boo xamante ni gis-gis gu lëndëm la. Waaye du ma deñ mukk ne képp koo xamante ni ñëw na fi, bala ma laa ñaanal wala moo may sàkk pexe, il faut ma def consultation ba pare, xam lan la, parce que doomu adama bi si boppam, bu defee dafa tawat, tawat bi dafa am lu koy waral, maanaam dafa am lu koy waral, ndax tey jii rab mën na koo waral, rab mën na koo waral, liggéey mën na koo waral, lu bëri mën na koo waral. Moo tax c'est obligatoire doomu adama bala mooy ñëw, bala mooy def dara, li si njëkk maanaam damay def li may def, laaj esprit jinne rawaani ñu jox ma information, bu ko defee ma soog koo mën a faj. Waaye gis-gis gu lëndëm moom, bu dee maanaam dafa ñëw, maanaam nit dafa am gis-gis gu lëndëm, nga xamante ni rit, nga xamante ni tey jii liggéey tegut ko ko, rab tegut ko ko, moom moo feebar feebaru boppam rek boo xamante ni daanaka cataracte la. Boo ñëwee, bu ñu ko seetee ba gis ne loolu la, boo ñëwee dañ la jox ay médicaments yoo xamante ni maanaam bu ñu la ko joxee du doon loo xamante ni tey jii, waaye waaye bu boobaa maanaam dañ la koy jox nga dem, mu nekk loo xamante ni traitement lay doon.
Sëñ Mohamed Touré, ginnaaw ba ñu waxee gis-gis bu lëndëm lan ak lan moo koy indi, est-ce que mën nañ ñëw ci solution yi, maanaam nan lañ mën a def ba gis-gis bu lëndëm boobu, ak yow nan ngay jëflanteeg moom, maanaam nan nga koy fajee?
Waaw, gis-gis bu lëndëm bi, bu ma xoolee ba gis ne wàllu rab moo ko waral, wala lépp lu ko mënta waral rek, bu boobaa su ma xasee ba dugg si àll bi dinaa mën a sàkk pexe, ndax damay faral di wax naan ñoom ñett yëpp, bu dee rab la wala bu dee comme tey ji feebar la ak lu mënti doon rek, am na lu koy faj. Bu dee rab moom moo ko waral, bu boobaa boo ñëwee dinañ la faj si wàllu rey doon, maanaam garab gu ñuy wax rey doon. Jafe na gis lool, ndax yenn saa yi day nekk daqaar ak buy guy koo xamante ni dafay taxaloo, maanaam kooku dañ siy faj. Li nga xamante ni tamit moom mooy bët yoo xamante ni bët yu lëmdëm la, dama koy faj si rëbaarab, garab gu ñuy wax rëbaarab. Bu boobaa danañ ko baxal, sponsorisé ko ak benn aaye, fa kasaf na an ka xataaka fa basar ko yowmal hadid, maanaam aaye boobu lañ koy sponsorisé ba doomu adama bi bu si jëlee traitement, incha Allahu rabi dina sant Yàlla bu baax a baax daal, dina sant Yàlla bu baax.
Jërëjëf sëñ Mohamed Touré. Kon sëñ Mohamed Touré moom, muslaay si wàllum liggéey, lan lañ ci mën a wax?
Waaw, wàllu muslaay si wàllu liggéey moom, muslaay bi ma am efficace na, efficace boo xamante ni raw naa si ñëpp, mën naa si ñëpp te kenn dootuma si jot. Ndax boo xoolee musluwaay dafa nekk si mbir yi nga xamante ni dama ko njëkk a gëstu, maanaam def ko sama dënd. Comme tey jii bu ñu demee bi nga xamante ni tey jii protection la, musluwaay bi nga xamante ni daf lay musal si wàllu liggéey, wàllu cat ak wàllu lépp loo xamante ni rek maanaam ay la boo xam ne bu war a ñëw, kooku dama koy liggéey. Bu boobaa garab gi nga xamante ni dafa sax si biir armel, dañ koy woowee sump, mun nañ ko di ko woowee sump. Bu boobaa 100 dëjëm lay am, bu 100 duju sump yoo xam ne si armel la nekk, ak pëftan koo xamante ni tey jii maanaam si àll bi la nekk. Bu boobaa lu nekk rek am na lu ñu koy jëndee, parce que neewoon naa maanaam reen moom boo ko laalee te amoo loo koy jëndee, ka fa nekk mën na la faagaagal daal. Waaw, foog nga am loo koy jëndee. Boo dem ba fàtte li nga koy jëndee, defal ko jot, maanaam tourné dem si yoon. Bu boobaa buñ ko xasee ba liggéey ba pare, dana ànd ak 100 puso, 100 layset, juróom-ñaari paaka, 100 teeru, 100 xeeru teen bu të. Bu boobaa lépp loo xamante ni poussière yëpp dañuy jël, maanaam lépp rek saaf ko ba mu wow, dugal ko si biir ndab li, saafara si. Bu boobaa nag utaat garab sangam, garab sangam, garab sangam, garab sangam, garab sangam, ba muy juróom-ñaari garab. Bu boobaa nag si lañuy soog a bind saar bi nga xamante ni miraculeux la, maanaam saaru miraculeux la si wàllu faj, muy tabat yadaa abi lahab wa tabat maa aghna anhu maaluhu wa maa kasaba sayaslaa naaran zaata lahab. Moom la ñuy bind benn lim. Am na loo xam ne du ma ko mën a wax, waaye nag benn lim lañ koy bind. Buñ ko bindee ba pare, boole ko loolu yëpp ak unk boo xamante ni alxamis lañ ko rey, boo xamante ni bu ndaw lay nekk. Bu boobaa alxamis lañ koy rey, dugal ko si biir càngat bi, weer ko ba mu wow, dugal ko si biir càngat bi. Maanaam bu boobaa doomu aadama nag boo demee ba war koo sang, bu boobaa yaa ngi koy dugal si biir leket, leket lañ koy dugal. Bu boobaa muuree ko ak li nga xamante ni moom mooy perkal.
Da nga nag dugg, boo ñëwee nag ba 4 heures du matin moom nga koy sangoo. Boo ñëwee maanaam da nga dugg si, da nga génn si buntu kër gi, duggaat, doxaat génn, doxaat duggaat, doxaat génn, doxaat duggaat ba muy ñetti yoon. Nga lal perkal bi, perkal bi da nga koy lal si suuf, taxaw si. Boo paree nga jël leket bi sangoo ko, sangoo saafara si. Loolu mooy samp kilifa, mooy samp doomu aadama si société, mooy samp nit si ay kanamu noonam. Nañ dem ba ay Mali, nañ dem si ay féticheur, ay borom jalang, ku la si maytuwut 7 fan appal ko torox rek wala morgue ya la jëm, parce que càngat bi yamul ak lenn. Kooku moom mooy sampu doomu aadama. Sangat bi, comme ni may wax rek, damay faral di wax ne sangat bi, ku ma ko defal ku nekk rek, dama lay wax ne dama lay aaye ñaar, maanaam doo tooñ, da nga maandu te doo tooñ, parce que musluwaay protection totale bi nga xamante ni moom mën si musluwaay àndul ak tooñ. En général, képp koo xam ne daf laa defal musluwaay sax, daf lay wax ne la bul tooñ, parce que musluwaay bi dafay bañ tooñ, parce que tooñ dafay dèjà tooñ dafay yàq musluwaay. Képp ko la tooñ dana ko gis. Bu boobaa képp koo xamante ni tey ji tëkku na la, bàyyi ko organes yi. Bu boobaa yow defatoo dara, organes yi ñoom ñooy xeex, parce que dèjà garab gi si nekk moo tax muy daxaar, te daxaar alul jinne la. Moo tax mag ñi naan ku yëg si man, moo tax mag ñi naan bu jinne soxlaa daxaar, ku yëg daanu. Te pourtant musluwaay bi nga wax noonu, daxaar si la bokk, daxaar si la bokk. Loolu moo waral nag musluwaay bi soxor si wàllu am aar, si wàllu lépp. Bu dee si wàllu aar, da si am pouvoir. Bu dee si wàllu cat, daf si am pouvoir. Waaye nag bu dee si wàllu dominer noonu, éliminer noonu, il est mieux, parce que lim àndal moo tax. Parce que tabat yadaa abi lahabin dafa nekk aaya boo xamante ni tey jii lépp lu mu àndal rek, lu mu sponsorisé rek, maanaam di nga dem ba am pouvoir si de def, waaye nag am pouvoir si di dindi. Des fois ma ñëw rek, des fois nit ñëw sax am ay gàllankoor, ay jafe-jafe yu métti métti métti, ñëw wax ma ko si wàllu liggéey, ma xool ko mu doon ñoo xamante ni dañ ko attaqué si wàllu mystique ba feebarloo ko. Mais su ma xoolee pexe amul, ma jox ko bu xaw a oyof, pexe du am. Bu boobaa musluwaay bi laa koy def rek, préparé musluwaay bi laa koy defar rek. Su ma ko defee musluwaay bi pare si, bu boobaa organes yi ñooy xeex, jinne yi ñooy xeex, ñooy duma. Moo tax musluwaay la boo xamante ni daal du caaxaan daal, musluwaay boo xam ne du caaxaan, te mooy samp kilifa daal, mooy samp kilifa. Moo tax bu la neexee nga bàyyi leen ñu investir seen alal fu nekk. Nañ dem ba Mali, Burkina Faso, fu nekk, nañ dem ba Inde, xool rek lañ mën si yow, mais mënuñ luñ la dara, parce que li lay protéger moo tax, li lay protéger moo tax. Benn fan, 2 fan nga xëppaa leen lépp, lépp xëppaat seen kaw, nga demaat sa yoon. Waaw. Wàllu aar si wàllu làmmiñ moom dafa nekk loo xam ne dama yàgg a wax ne obligatoire la, c'est obligatoire doomu adama bi am protection pour làmmiñ, parce que du bàyyi nit ki si ay seconde, ay maanaam xef ak xippi, làmmiñ du si bàyyi nit ki. Te làmmiñ compliqué na wala diis na diis boo xamante ni doomu aadama à chaque fois rek warta toog 3 jours te sangowut li nga xamante ni moom mooy càngat pour wàllu làmmiñ. Boo xoolee tey, bu ñu demee ba Seydina Mohamed di def di protéger boppam si wàllu làmmiñ, si wàllu cet, am na lu tax. Te pourtant Seydina Mohamed heure bu xëyee loolu ñaan Yàlla suñu borom ne allahumma ko ne ko yow Yàlla nag ma musal, a'uuzu bika min sharri fami wa lisaani wa ayni sooy, si mbépp loo xamante ni làmmiñ la wala luy lore, nang ma si musal yow Yàlla. Léegi nag bu ñu demee ba yonent bi di musluwaay si wàllu làmmiñ, kon doomu aadama ñun ñi nga xamante ni nit simple leen, li ñu war a def, bant boo xamante ni bant bu tooy, bant bu wow la, làmmiñ da koy jàpp. Waxuma la li doon bant bi nga xamante ni bant bu tooy la, te loo xamante ni du bàyyi bant, loo xamante ni du bàyyi miir, est-ce que dina bàyyi doomu aadama bi nga xamante ni mim xaram dellu mim dellu lañ ko bind, koo xamante ni ku am ruuxu la? Est-ce que kon loolu dana ko bàyyi? Làmmiñ dina ko bàyyi? Man nag damay faral di wax ne lépp loo xamante ni tey ji lu may fajee la, dama siy jël loo xamante ni lu efficace lay doon, loo xamante ni lu efficace la, moom lay fajee si wàllu làmmiñ. Am na émission bu ma defoon ne wàllu làmmiñ maa ngi koy fajee si làmmiñu béy boo xamante ni alxamis la. Waaye am na beneen boo xamante ni cas urgence la, mooy ki nga xamante ni daf koo sonal, ki nga xamante ni làmmiñ daf koo sonal si mboolem xeetu liggéeyam, làmmiñ da koo sonal si ay yàqu-yàqu, ay tolof tolof, ba xamatul fu mu jëm. Parce que newoon naa làmmiñ dina topp doomu adama ba di ko defal loolu, def loolu loo xamante ni sax du sagoom. Am loo xamante ni suñu borom moo si jël décision ba pare. Moo tax doomu adama may faral di wax naan lu nit ñëwee rek, incha Allahu rabbi, boo ñëwee dama lay seetal ba pare. Mais làmmiñ moom kooku pour ñu faj ko si tarfatal ay nit du dara. Wàllu cat pour ñu faj ko si tarfatal ay nit du dara. Ndax bi ma demee fële na le booru Koungheul, paa bi mu fa taseel, paa bi ne ma sa maam de mënu doon toog 3 jours yoo xamante ni maanaam bindut lii nga xamante ni moom mooy sangat bi, bindut ko jaamu Yàlla yi, mooy sangat bi nga xamante ni tey jii kii la. Waaw, boobu moom ma jox maanaam secret faj bi. Waaye nag bokkoon na si, waaye nag bi ma joxee secret faj bi.
Fekk man maanaam amoon naa maanaam sirop bi maa ngi ko yoroon maanaam si sama mbootu maam bi, parce que ne woon naa la man dama dem naa fu nekk gëstu de, waaye bu dara desul lu di utiliser, damay utiliser li nga xamante ni moom la ma sama maam bàyyee, li nga xamante ni moom la may sama maam jagleel. Moo tax wàllu cat moom, incha Allahu rabbi, boo ñëwee bu ñu la joxee sangat gi, boo ko sangoo 7 fan, bu dee sa liggéey dafa yàqoon, incha Allahu rabbi sa liggéey dina baaxal. Waaw, mboolem xeetu yàqu-yàqu daal si gàttal boo xam ne cat dina ko teg doomu aadama wala sax sa alal di tasaaroo yooyu, boo ñëwee bu ñu la defaral sangat bi, incha Allahu rabbi lépp dina baaxaat daal si kàttanu Yàlla, lépp marché waat. Waaye may faral di lancer benn appel tamit ne doomu aadama yi si boobu am na si ñu bëri ñoo xam ne dañuy dem si ay sëriñ yu bëri, mais duñ mën a gis résultat. Non, du question ne maanaam sëriñ bi moom mënul de, mais comme tey jii nit ki si boppam boo ko defee musluwaay ba pare, bu dee wàllu cat la nga defaral ko ko ba pare, il faut que kay tey jii maanaam nga defaral ko, nga xool maanaam dëgg-dëgg kii lan moo koy yàqal. Bu ko defee maanaam nga toj tot ko, maanaam nga toj tot ko, maanaam bu boobaa nga def sarax bi, sarax bi nga xamante ni tey jii moom lay laaj après kii, parce que du obligatoire tey jii nit ki nga defal ko sangatu comme tey jii làmmiñ rek bàyyi ko mu dem. Il faut que tamit maanaam sarax bi moom mooy mujj, parce que bu boobaa sarax bi tey jii lépp loo xam ne loolu noonu la yàqal, parce que tey jii nit mën nga koo defal fu ñu toll nii, mën nga koo defal wàllu cat. Boo ko defee wàllu cat ba cat yi dañ si moom, rab ñëwaat yàqal ko, parce que effet bi nga xamante ni moom lay cat di def, moom lay rab di ñëw pour yàqal maanaam effet, maanaam yàqal nit ki alalam ak yooyu. Moo tax boo ñëwee boo ko defalee wàllu cat ba pare, bu boobaa maanaam nag da nga koy jox benn secret boo xamante ni wala tojtal boo xamante ni définitivement rab bi dootu ko mën a yàqalate. Parce que tey jii man mun naa bind wa in yakaadu bindi saafara cat bi teg jox ko borom, bu demee bala ma ko utiliser rab bi ñëw maanaam def si ay mbiram mu yàqu. Loolu am na. Rab maanaam rab ni muy yàqalee doomu adama noonu lay yàqalee liggéeyu doomu adama, ba dem na sax ba nit ki sax mystiquement da koy yàqal ay mystique am. Mais parfois da ngay gis maanaam nit ki si boppam ñu jox la nomba boo xam ne nomba cat la, mais nit ki benn yoon la koy takk teg ko fële sànni ko. Mais parce que est ce que xam nga ne loolu, est ce que mën ngaa xam ne loolu noonu loolu du sagom, mais loolu rab bi koy yàqale, parce que rab bi si boppam moom mooy yàq li lépp loo xamante ni lu mu waroon def la si lu baax. Comme li si mel ni tey ji ndomba bu ñu la ko joxee, am na si ndomba yoo xam ne rab moo koy yàq, nga foog ne sëriñ bi mënul, fekk rab bi moo koy yàq. Am na si saafara yoo xam ne wàllu cat la, bu ñu la ko defee rab bi dina ko yàq, nga foog ne sëriñ bi mënul, fekk rab bi moom moo koy yàq. Kon loolu yëpp maanaam doomu aadama bi kuy liggéey lasaraar war na see mën a bàyyi xel bu baax a baax. Dafa am loo xamante ni du xam-xam, mooy suñu borom la, mooy suñu borom la. Sant naa Yàlla bu baax daal, sant naa Yàlla bu baax.
Jërëjëf, ñoo ko déggandoo ak Serigne Mohamed Touré, mu développé si ñetti point yooyu nga xamante ne mooy gis-gis bu lëndëm ak muslaay ci wàllum liggéey ak muslaay ci wàllum làmmiñ. Ñuy laaj tamit est-ce que yooyu noonu weexal bi maanaam est-ce que Serigne Mohamed du ko aj fu kawe kawe kawe, weexal bi daal si lan lay toll?
Waaw, man bu dee bu dut wàllu faj dof wala wàllu rab mun naa wax weexal bi, bu dee wàllu faj rab mun naa wax weexal bi. Mais sama liggéey li si gën a bëri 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 maanaam esprit rawaan yi may jëflante ñoo may wax weexal bi, ñoo may wax weexal bi. Parce que tey ji nit dinaa liggéeyal nit sax, tey ji weexal bi nekk 60 000, 60 000 ak 125. Parce que maanaam esprit jinne yi ñoo ma koy wax, rawaan yi ñoo ma koy wax, 60 000 ak 125. Des fois ñuy wax ma loolu nga xamante ni du ëpp, bu ëppee du baax, du baax, bu gënee yées loolu noonu du baax. Des fois ma seetal nit consultation kii lu ma ko war a laaj, mais rawaan yi dañ may orienté, ne ma kii tey jii 100 000 francs la war a jox pour ay mbiram baax. Yenn saa yi tey jii du mat sax 25 000. Waaw, bu dee wàllu cat la moom loolu la, bu dee beneen liggéey la moom dinaa jël sama propre responsabilité ne la lii nga may jox. Mais bu dee wàllu cat la moom, kooku dafa nekk wàllu rawxaan boo xamante ni tey jii ñoom ñoo may orienté si yu mel noonu daal. Moo tax may wax naan faj am kilifa moo ko gën, parce que bu fekkee dafa am ñoo xamante ni da nga ànd ak ñoom ñi di la dee di la jox information, kooku mooy xam-xam bi gën. Parce que di nga dem sax ba bëgg a dugg si mbir sax ñu ne la bàyyi. Parfois nga bëgg a dem ba bëgg a xool maanaam kii kaawam critique ne trop, lan moo ko war a liggéey bala ngay yëngal maanaam kurus gi pour def listixaar, ñoom ñu jox la information si ay seconde rek ñu jox la information. Te loolu rawaan rek moo ko mun. Ñoom ñoo ëpp pouvoir jinne daal, ñoo ëpp pouvoir jinne daal. Moo tax mbir moomu daal sant naa si Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Te dafa nekk xam-xam, am na si benn xam-xam boo xamante ni doomu aadama bu ko toogee di décortiquer rek, askan bi war nañ xam ne bu baax lii maanaam may suñu borom la, waaye du xam-xam ak ndey gu fàggu rek defal la ñaan lépp marché ko. Waaw.
Ndey ju la defal ñaan rek lépp marché woo, loolu moo koy may woo.
Kon sëñ Mohamed Touré day utiliser beneen xam-xam boo xamante ne du alxuraan wala alxuraan kese lay utiliser?
Waaw, man damay mboolem xeetu xam-xam boo xam ne alxuraan la, boo xam ne du alxuraan, dama koy faral di liggéey, parce que à chaque fois rek maanaam coow li bu bëree rek man damay basé wu si yonent bi. Xaw ma kenn ku may déglu ndeysaan ku dul hadiis yonent bi ak alxuraan, ndax yonent bi dafa ñëw wax ne ñu ilmu kullu shay'in afdalu min jahliha wala haramin. Xam lépp moo gën réeree ko, donte sax dafa araam nga xam ko si sa dënn mu nekk si moo gën nga réeree ko. Parfois ma jël ma dem nag ay Congo wala Ghana, am fa njaboot boo xamante ni njaboot lu yàlla boole siñ mbir daal, ay samay nit ñoo xam ne yàlla dañuy boole siñ mbir. Parfois man ma leen di may décortiquer xam-xam bi nga xamante ni ren la ak sungu ak alxuraan, mais dañ leen di jaaxal ñoom, mais ñoom tamit parfois ñu jaaxal ma si mboolem xeetu loo xamante ni gàllaay xam-xam bu ñuul la. Parfois tamit ñuy échangeante nag, mais luñ ma jox lu nekk rek rawaan yi ne ma tegaaleel na la à part, ñu jox nga yem maanaam si liñ la jox, nga yem si liñ la jox. Waaye nag buñ demee ba cas boobu daal, man li may liggéey, li nga xam ne maanaam moom laay liggéey, wàllu lépp laay liggéey. Damay liggéey alxuraan, damay liggéey tamit xam-xam boo xamante ni wàllu reen ak sunguf la, parce que tamit question problème bi mooy ne du nit ki si boppam loolu nga ko war a liggéeyal, mais nit ki rawaanam lan lay laaj, parce que sa rawaan lam lay laaj. Am na ñoo xam ne tey jii mën nañ dem nañ si ay téeméeri sëriñ, mën nañoo gis résultat. C'est parce que alxuraan moo nekkul seen ñaan, waroo leen ñaanal ci alxuraan bañ gis résultat. Am na ñoo xam ne reen ak sunguf rek moo leen mën a jàpp, am na ñoo xam ne reen ak sunguf mënu leen jàpp, mais alxuraan moo leen mën a jàpp. Léegi nag loolu il faut que doomu aadama bi xam ko pour mën see sàkk pexe, pour mën see sàkk pexe daal, parce que nii reen ak suuf alxuraan ñaan la rek, reen ak sunguf tamit ñaan la rek. Tey reen ak sunguf tey jii boo demee ba war see ñaanal yàlla, ñaanal doomu aadama yi, salaali Mohamed wala Mohamed ngay wax satikum matikum baakum jabaakum ana moo société ana ba cité, te ana moo société ana ba cité boobu noonu. Pourtant ku ne xam ne loolu noonu ay baatu soose la, ay làkk soose la. Comme tey jii moo ngi mel ni nga ne yow yàlla may ma rek, ay làkk soose la. Kon ça n'a reen ak sunguf ça n'a rien à voir. Reen maanaam non sunguf maanaam ak alxuraan ça n'a rien à voir, maanaam amuñ lenn luñ utee leen daal.